Commentaire yi bari na, waaye ki ngeen ko siqal da leen a raw. Preuve bi mooy man.
Ah, man de waaru naa. Yow kay boo ñaanalee sa yaay, ñaanal sa baay, waay waay, yàlla na ñaan nga nangu waay. Yaasin moom am na solo lool, waaye li ëpp solo mooy maandu, te yow maandu woo, ndax da ngay dal ci kilifa yi jàmbur yi. Mun daal Sénégal nag jaaxal na moom. Man nag bëgg naa maanaam TikTok mii, ki nga xamante ni moom moom TikTok ci boppam, bëgg naa wax ak moom daal, mu jàppale nu ci dof yu mel nii. Gis nga dof bu tàmbalee ak ndofam ci waajuram la koy tàmbalee, waaye bu jeexalee ci waajuram rek ci ñeneen waajuri jàmbur yi la jëm. Gis nga ki Yaasin yi muy jàngal baayam ak yaayam, bu noppee ci Yaasin yi dina xëcc bàyyi jàmbur jàngal ko Yaasin te deewagul. Ndaxte moom mii kat gaalug dof gi mu dugg kat, gaal gi fa muy teer du neex de. Yéen ñii nag di ko seetaan di ko aimé nii, kum ci xëy rek ni jàngal na sa bàyyi ay Yaasin bu mu la metti, dana jàngal ñun ñëpp suñu bàyyi Yaasin. Ndax fi mu ne foog na ni maanaam Yaasin moom mooy saar woo xam ne da nga koy jàngal nit rek mu daal di tàbbi àjjana. Yaa ngi nax sa bopp nag. Doo nekk ca la la neex, nekk ci njubadi, nekk ci dëng. Yàlla digal la nga jaamu ko nga bañ ba faatu, sa doom toog di la jàngal ay Yaasin, donte da nga koo jàngaloon Makka ak Madinatu Munawwar lépp di Yaasin, du tee dana jaar ca balance ba de, faaw mu jaar ca baskil ba de, faaw mu jéggi siraat de, ñett guddi yi bàmmeelam faaw mu am ko de, faaw munkir ak mu nakir teew ci wetam de. Dalal rek. Xam nga li am solo mooy nga bàyyi tooñ te yem ci say waajur te ñaanal leen te bàyyi nit ñi seeni waajur ak seen ngëm-ngëm. Loolu rek mooy li am solo.